Promobile ñi ñuy duggee connexion yeeg ligne yeeg yooyu, comme def nañ ko ci Orange, def ko ci Free, def ko ci Expresso, ñu ne nañ ko def ci Promobile comme ñëpp mën cee xame daal. Ku ko yor mën naa nan lay dox ligne Expresso yi ndax ni Promobile seeni ligne seen daal muy moo xam ligne wala connexion, loo ci dugg rek benn monnaie bi la quoi, muy #175# la ñu duggee seen ligne, #175#. Soo moni bi moo nekk nii, bu mu defal ci un bi Promini, deux bi Pronet, troisième bi Promax. Maanaam boobu mooy ànd ak ligne ak connexion. Bu dee deux bi mooy moom connexion kese lay doon. Bu dee première bi moom maanaam comme ay 200 175 la sax. Day defal 75, am na 75 quoi, 75 75 da ngay am 500 bonus tout réseau ak 75 mots, 24 heures lay valable. Moom it mën nga ko dugalal sa bopp, mën nga ko dugalal keneen bu la neex. Autre numéro mooy beneen bi deux bi 75 da ngay am 500 bonus, 500 crédit ak 75 mots. Ñu ci deux mooy 175, 175 da ngay am 1000 francs bonus tout réseau ak 175 mots. Ñëw ci troisième bi, troisième mooy 275, 275 mooy da ngay am 2000 bonus tout réseau ak 275 mots, valable 48 heures. Bii moom 48 heures lay valable au lieu 24 heures, 48 heures. Ñu ñëwaat ci beneen mode bi, bu dee pour passe connexion bi, passe connexion bi moom non dañu jum. Waaw, ma ñëwaat, dañuy génnaat spécial. Waaw, bu dee passe connexion bi nga xam connexion kese lay doon boobu bu dee 2 jours bi mooy 48 heures daal. 48 heures moom da nga fay fekk bu 50, non, 50 francs xanaa nga am 55 mots. Waaye bu dee bu 500 bi, bu 500 bi da ngay 475 la sax, da ngay am 1 giga, 1,5 giga daal, valable 48 heures, maanaam valable 48 heures boobu moo am ci 48 heures yi daal. Nga ñëw ci beneen moni mooy bu semaine bi. Fi ñu nekk nii pour connexion kese la, nga xam du am crédit daal, connexion kese la. Bi mooy une semaine, boobu da nga fi am bu ko 975 la quoi, valable 7 da nga am 2,5 giga, valable 7 jours. Ñu ñëw ci, ñu jégalu na buru ci buru bi comme nañ ko daan defee rek. Léegi ñëw ci un mois bi, un mois bi mooy trois. Xam loo fi fekk moom da nga fi fekk 1375, mu ngi nekk 3 3, 1375. Am na 3900, am na 7975 25 giga. Yooyu moo am ci yi nga xam ne connexion kese lay doon. Ñu ñëw ci yi nga xam ne li wala nga xam ne day am connexion am crédit.
Boo ñëwee fekk boo xam ne 48 heures lay doon, muy 2 jours, un la boobu 475 la. Boobu da nga fi am 80 minutes, nga am fi 500 mots. Ñu ñëwaat ci beneen bi, beneen deux la. Te fàttali nag, waaw, moom 975 la, 120 minutes, amaat fi 1,5 giga, mooy bu 7 jours bi. Ñu ñëwaat ci un mois bi, loo xam un mois bi trois. Di leen fàttali, waaw, moom dañ fi am 375, 300, am ci 900, 1975, am fi 4000. Ñu dem ci 375, xam moom ñaata minute ak ñaata ngay am foofu. Ñëwee ci 375, da ngay am 60 minutes ak 2,5 giga pour connexion. Ñu ñëw ci deux bi. Deux bi bu ñëwee moom fekk 1975, nekk 160 minutes ak 3,5. Ñu def rek, ñu ñëwaat ci 4475 trois. Boo ñëwee da nga fi fekk 4 minutes ak 10 giga. Ñëwaat ci mooy 9964 la. Boo ñëwee fi fekk 1000 minutes ak 20 giga. Yooyu neex. Léegi ñu dëpp dem ci, waaw, loolu daal mooy Expresso promo noonu la. Te di leen fàttali CSDL day jaay crédit, képp xam soxla na crédit, boo ñu defee signe, incha Allah, ci ñeenti yëpp dinañ la ci mën jaay, incha Allah. Waaw, léegi bu dee promobile, numéro boo koy génnee da ngay def #375#. Mooy waaw, comme nu bëggun suñu numéro génn moo tax, mais loolu mooy numéro bi. Buñ bësoon maanaam ñu def #375 nii, mooy génne numéro bi. Bu fekkee crédit nga bëgg a xool crédit bi, nga def #123#, moom it même chose, moo Orange ñoo bokk nu ñuy génnee crédit bi. Léegi boo ñëwee ci, xaar ma génn crédit bi sax. Crédit moom xool ba xam am na crédit wa foofu ñuy, waaw, 0 franc laa fi am. Noonu la ñuy génnee crédit. Waaw, loolu daal lañ leen indiloon ci promo bi, incha Allah. Dina fàttali nag CSDL day jaay crédit. Képp koo xam ne soxla nga crédit rek, boo ñu defee signe ci numéro yooyu, incha Allah dinañ la mën a jaay crédit, moo xam ñeenti crédit yëpp. Yow mi nga xam da ngaa leb, bëgg ñu defal la direct, moo xam ligne direct nga bëgg wala connexion direct, dañ koy def ba pare te maanaam kenn da ngay mën a connecté wu wala nga mën a woote te duñ jël sa crédit daal. Teewul nag bor ba dafay nekk, mais boo amee Wave wala Orange Money wala Free Money, e-money, bu mu ci mën a doon rek, dinañ la mën a jaay crédit, incha Allah. Di ko yemali foofu, incha Allah. Dina ñëw ci yeneen application, comme application Orange Mois bi wala Free Money bi, My Free bi, application My Free Money ak yeneen kii yoo xam ne am nañ ko pour suñ mbokk yi nga xam ne ñooy jaay crédit. Ñoom it ay secret yoo xam ne ni suñ ñu toppee rek dinañ ko mën a leeral, incha Allah, pour nan la ñuy def ba mën di am nañ ci ay tuuti tuuti xam expérience daal, incha Allah. Soob Yàlla. Léegi di ko yamale fii rek, di leen jaajëfal, di wax ngeen abonné, jàpp ci chaîne bi, incha Allah ñu jëm ca kanam. Ñu leen jaajëfal.